Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Ngi sant borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, bis ni tey ajjuma 5 fan ci weeru Shawwal, boobaak léegi mën na 125 at ci la sëriñ bu mag bi génne woon wérdu wi nga xam ne boroomam moo ko jox jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi ko joxoon ci ayu bis ga jiitu ajjuma ja nekkoon guddik ajjuma nekk 27 fan ci Ramadan. Ba ajjuma ja delsee ca la joxe, ca la génne wérdu wi, jóge ci boroomam jaar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ bi tàmbali koo jëfandikoo, digal ñépp ñu aju ci moom, ci ay góor ak jigéen, ne nañ koy jëfandikoo. Képp ko aju ci moom te Yàlla rek tax, digal na la ngay jëfandikoo wérdu wi fii ak yaa ngi sax ci àdduna te bu ko sàggane. Ñaanal ñépp it nag, wax ne képp koo xam ne yow sama borom maa ngi lay ñaan, képp ku jël sama wérdu wi te di ko jëfandikoo, Yàlla na nga ko defal tuyaaba judul dagg ba faw. Mu bokk ci ay njariñam yi wax it nee na képp ko saxal di ko jëfandikoo doo texee di mukk, waaye ci aw yiw ngay nekk, ci jàmm ngay nekk. Yàlla dana la defal nga nekk mu'min, nekk muslim, nekk muhsin, képp ku ko saxal di ko jëfandikoo. Nee na képp ku ko saxal te boole ko charte yi nga xam ne moom la àndal, da nga tàbbi aljanna te deesu la xisaab, deesu la mbugal itam. Te it Yàlla dana la dox sa digganteeg safaan yépp fii ci àdduna ak bu àllaaxira. Seytaane loolu jege, seytaane mu fettirlu moomu Yàlla dana la musal ci moom. Nee na wérd la woo xam ne wérd woo mën a yor du tee nga aajowoo ko, te moom nag doy na wëlis wérd yépp, ndax mbooti wérd yépp la ëmbaale. Mbokk yi, nañu xirkoon ci jëfandikoo ndigalul sëriñ bi. Wérdam woowu Yàlla jagleel ko ko, jaaral ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te Yàlla barkeel ko lool. Murit bu ne war na koo fonk te boole ko sart yi ak teggin yi mu àndal, ni ko sëriñ bi digle. Wax na ne képp koo xam ne jël nga sama wérdu wi de, da nga jariñu njariñ loo xam ne doo ko gis feneen. Jëfandikoo ko mbokk yi bokk na ci li wane ne murit bi am murit tigi la, ndax sëriñ bi waxoon na ne bokk na ci melokaani murit tigi, murit bu dëggu mooy day topp ndigal. Sëriñ bu mag bi nag ba ko boroomam joxe wérdu wi, jox ko ci ndigal la jox ndigal murit yépp. Ca gànnaar la ko yónnee, yónnee ko kilifa yépp fii ci réew mi, ne nañ koy jëfandikoo, digal ko taalibe ñu ko jëfandikoo. Te it nag moom la ñuy xàmmee ne yaa ngi ci yoonu sëriñ bi, ndax yoonu tasawuf yu baax yépp ci la bokk, waaye li ñuy xàmmante mooy kenn ku ne wérdu bi nga yor. Kon li ñuy xàmmee ne nit am murit bu ànd ak Sëriñ Tuubaa la mooy wérdu bi. Yeneen yu baax yépp ñeneen ci tarix yépp koy def, waaye li ko Yàlla jagleel mu jagoo ko moom mooy wérdam bi nga xam ne moom la jotoon ca gànnaar te joxoon ndigal ñu di ko jëfandikoo. Yàlla def ci aw yiit, ndax nee na làmbu na mbooti wirde ko jiitu woon yépp. Képp ku ko jël jëfandikoo nga, yaa ngi mel ne yaa ngi jëfandikoo wirde yépp. Te loolu Cheikh Mouhamadou Bachir wax na ko ca xasida gam dafa doon di leeral njariñu wirde wi. Nee na saa boo jëlee wirdu sëriñ bi, jël nga wirdu gaa yu baax yépp. Dig bi gaa yu baax yi diggee woon ne kuy jëfandikoo seen wird da nga ci jot, na nga xam ne booy jëfandikoo wirdu sëriñ bi da nga jot wirdu yooyu yépp. Tëkku yi ñu tëkku woon ne ku jël seen wird bu yàgg nga bàyyi ko, la la cay fekk, yow boo jëfandikoo wirdu sëriñ bi loolu doo dal, ndax jëfandikoo waale nga seen wirdu ñoom ñëpp. Loolu nag mbokk yi yiw la, xéewal la, ndigal la it nag. Am murit nag day dégg ndigal. Mawlana Cheikh Ahmadul Khadim moo ñu digaloon nañ jëfandikoo wirdu yi, kon nañ ko fonk di ko bàyyi xel, ci ndigal yi la bokk. Ndigal it gënu koo màgg, gënu koo tedd. Li ñu soxla àdduna ak àllaxira ci it mu ngi ci biir, kon nañ ko bàyyi xel. Yàlla na Yàlla boole dimbale.